Salaamaaleykum mbokki internet yi, mbokki TikTok yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Maa ngi di ziare yéen ñëpp. Mais 6000, 6000 yow ndekete, 6000 yow ndekete gëmoo dara dara dara. 6000 askan wi taxulaa jóg. 6000 yow sa poos moo la tax a jóg. Dama la déglu, yow sa poos moo la tax a jóg. 6000 yow doomu xaraam nga, ku kat sa nday nga. 6000 déglu naa la. 6000 man xam nga la moo ma tax a jóg. Man bi may door si lii yàggul, jeudi bële passé, parce que dégg ñiy dee si mbëkkam yi, ñi ñu indi, xam nga ñi nga xam ne seeni raka dañu dee. Ñun ñi fi ñu dëkk nii dafa am ñu si dee. 6000 fi ñu dëkk nii dafa am ñu si dee, ñoo xamante suñuy gaayan lañu woon, ñu dee si. Loolu bokk si li ma métti, parce que lan moo ko waral? 6000 amuñu liggéey, amuñu liggéey bu ñu liggéey moo waral ñoom ñuy dem si mbëkk mi di dee. Yow nga ne 6000 da nga si doon kaas si ni si Aba waxee, Aba da si wax nga ne da ngay kaas. Dégg naa la Sonko, gis nga Sonko da si wax, wax na si mbëkkam, nee na jeunes yi bu ñu dem nañu toog nangama nangama nangam nangam, wax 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 ba toog. Pourtant waxoo nday Sonko, yow naa féq nga, parce que dégg naa la si sa benn vidéo ngay gërëm Sonko. Aba wax nga génn nday sa làmmañ di wax du noonu. Bàyyi leen intérêt personnel. Xam nga ñun lan lañu war a xeex? Ñi yor seen million, seen milliards yooyu, seen milliards yooyu ñu tabax fii ay entreprise, jeunes yi seen xel bañ a nekk si bitim réew, toog fii mën a liggéey. Ñun loolu, man loolu laa gëm, nekk si nii di ko xeex. Soxluma xaalisu kenn mu di ma ko jox. Mais yow ay Barthélémy Dias, yow ay Bougane, am naa ay sa six vidéo yoo xam ne, sa six vidéo yoo xam ne ku si dugg weddi li may wax na xool, da ngay gërëm kenn par kenn, ngay gërëm ngir lan? Intérêt personnel. Ñooñu wax leen ñu kattandaayam tabax lu jariñ nday sénégalais ñu mën a liggéey. Yow gëmoo saram ndayam. Yow ma wax nga naan, ma wax nga naan da ngay par naan ay niyaax ni ay Viviane ha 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 di ut fooy tafu ngir lan? Yow sa 6000 yi nga tuddee sa bopp, xaw ma 6000 francs la, xaw ma 6000 xel ngay jaay nday muus di jaay nday. Yeew kattal sa nday nga xeexal population, mënoo ko nga kattal sa nday génn TikTok bi fii. Loolu lañ wax, bul def intérêt personnel ngay wax fi. Yow ku nekk nga bëgg a jël ne nay naa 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 naa. Man xoola, Waly mooy sama waykat, Waly mooy sama, mais bu toogee nday fii deful lu jaaru yoon, suba may wax ka ndayam. Gëwuma nday yi ngay def nii. Yow ngay ut nday fooy tafoo, fooy wéeru nitu nday intérêt bi. Moo wax nga naan ay sama yaay yóbbi naa ko Màkka cinq fois. Ban Màkka la loolu? Xaa Màkka Koli Banta la, Màkka Koli Banta nga yóbbi sa yaay. Yow yaay wax duulkat yi, mais yow si ñuy dàq duul nga bokka. Yow yaay na ay mangoor ha ha ha. Yow maam góor ah, yéen ñëpp a yem. Si ñuy dàq duul yow si nga bokk, si duulkat yu mag yi nga bokk. Yaa dàq duul ñépp ndekete. Yow 6000, 6000 yaa mën a ndey duul. Mënoo bàyyi duul nga bàyyi fi ngay ut nga xeexal ndey. Yow da ngay gërëm rek ay Barthélémy Dias, ay Barthélémy Ngom. Yow amoo koo gërëmul, ay Bougane Gueye Dany nagee liñ lay compal ngay ut fooy tafu. Ma wax nga naan Malick Gakou mooy sama idole. Du sa nday idole, sa intérêt ngay wër. Kattal sa nday del wax, wax leen ñu tabax nday ay entreprise. Millions yi ñuy jël di ko jox ay kenn ak nit, ñu jox la ay nangami million moo warul. Nañ ko nday dajale tabax si nday entreprise, jeunes yi nday toog Sénégal liggéey. Waaw kay, loolu mooy nday wax ji nag. Datam nday wax ji loolu la. Nga kattañu ndeyam dimbali. Yow si ku war a nday noppi nga, boo mënul wax li nga war a wax, nga katta sa nday noppi. Waaw kay, ay kon maa ngi dégg ne xaw ma day tabax xaw ma lan, mais leeraguma, xaw ma li muy tabax loolu, xaw ma lan la. Bu dee lu nit ñi di liggéey di si am xaalis si Sénégal fii, am na njariñ, am na ñu mu katta ndeyam tane. Yow yaa ngi naan xaw ma ay mooget, xaw ma mooget di ko kii. Waly li ma koy bëgg yëpp, son bi mu way mooget du ma ko déglu, du ma ko déglu. Xam nga la moo tax du ma ko déglu? Lim si way mooget, gis naa la ngay fecca ndayam. Yow sii mi doo saram ndayam, doo ñaar dërëm. Yow gëmoo saram ndayam sa poos.